Asalaamaaleykum. Histoire xale bi ak mbaam mi, est-ce que xam ngeen ni Yàlla suñu borom andi na ko ci Alxuraan? Attends, ma expliqué leen. Ci suratul Baqara, Yàlla suñu borom mi ngi wax naan: wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Xale bi bi muy bokk ci course bi, bëgg-bëggam moo doonoon mu jël première, ndax jàppoon na ni loolu kat mooy li gën ci moom. Waaye xoolal Yàlla suñu borom dogal ci moom, mbaam mi sax nanguwul dem. Mu mere ko lool ndax jàpp ni xañ na ko lu bari. Ndeke booba xamul ni mbaamam moom bañ a dem kat moo gën fuuf ci moom mu jël première. Ndax tey course bi mu bokk mën na cee amee loo xam ni ki jël première sax mënu ko ci amee. Même bëgg-bëggam bi mu amoon muy jël première, bu ko jëloon itam du ko ci amee. Moo tax borom bi ni li ma xam moom ngeen réere, moo tax chaque jour ngeen di bëgg loo xam ni xamoo leen ni gënul ci yéen, wala sax ngeen di bañ leen te xamoo leen ni moo gën ci yéen. Moo tax àdduna lu ñëw rek leçon la, te dara jëru fee yàkkamti. Lépp loo jotagul rek dafa jotul wala dafa gënul ci yow, ndax Yàlla suñu borom tracé nañu lépp, xamal nañu lépp loo xam ne mën nañ ko am ak loo xam ne mën nañ ko ñàkk. Leen rek lañ soxla mooy lépp lu ñuy def ñu ñaan Yàlla suñu borom mu nekk loo xam ne moo gën ci ñun, parce que nekkul ni liñ bëgg moo gën ci ñun wala li ñuy bañ moo ñuy lor, waaye Yàlla suñu borom képp moo xam li muy dogal ci ñun ak lan moo ñuy jariñ ak lan moo ñuy lor.
Modou Lo daal dinay may lu toll ci 20,000 ak benn téléphone XR ak benn rek fas ki di Amet Ndiaye. Amet Ndiaye nag nekk xale boobee nga xam ni kon moo yore woon mbaam li te mu bokkoon ca course boobee nag, te mbaam li bañoon a dem, moo waral kon coow li am boobook léegi ba mu wax ni kon mbaamam bilee dafa bañ a dem, ba ñu rek daal di ko ci laaj fi mu nekk ni sax li nu mel daal dinay wër réseaux sociaux yi. Moom Amet Ndiaye nag mu mel ni ginnaaw bi mu waxee kon mbaam bi Modou Lo la ko tuddee, mu mel ni kon nag Modou Lo daal dina ko cay dimbali ginnaaw la mu yëkkati jox ko. Loole nag nekk lu am solo loo xam ne ñu bare ñu ngi koy rafetlu di ko jaarale ci réseaux sociaux yi ginnaaw mbiru Amet Ndiaye mi nga xam ni kon wër na réseaux sociaux yi ba ñu gis ni kon bàyyi ma bi nga xam ni bëgg na ko, te nag buy wax ak moom du dégg du gis, ndax nañu leen bindee, ndax noone la nag kon Yàlla bindee lii yile di ay bàyyi ma ñu nekk ak ñoom di dund ak ñoom. Ginnaaw gi nag Amet Ndiaye wane ni kon moomee mbaamam bi nga xam ni la mu ca bëggoon amu ca, waaye mu mel ni leneen la ko daal di jural nag ginnaaw kon tey ji li ko Modou Lo may, waaye itam rek siiw bi nga xam ne am na ko jaarale ko ci réseaux sociaux yi.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بفيك يا الله.